Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin.
Ci jaxasoo boobu nga defaru. Foo ko gis lu baax lay wax, jaam ñëpp la ëmbal aw yiw, bu sañoon kenn du am jafe-jafe. Loolu tey dañ wax ne lu feeñ ci lu nekk ci xol day feeñ ci cër. Ndax tey boo demoon ci jaaykatu fruit bi di jënd benn fruit, bu fruit bi yàqoo, xottu banaan, xottu bi moo la koy wax ne la lii baaxut. Kon lu feeñ ci xol nu mel ci doomu aadama rek day feeñ ci kanamam. Da ngay yëg ne ku am jàmm ngi nii, da ngay yëg ne ku am mbégte ngi, te jaam bi ëpp lu kanamam di belli, xolam noonu la rafete. Ndax am na ree yu jaam bi di ree yoo xam ne dafay firndeel jikko yu rafet. Loolu xam ngeen ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono bi ñuy dund. Ndax nit bu xasee am kilifa gu mat kilifa, leen rek moo ko war a wommatu. Boo xasee wommatu nag moom amatul lenn looy deng-deng. Te taalu bi dafa war a way ne deng bu la dara fàbbi, ndax jamono bi ñuy woote bari na. Te léeg-léeg da nga gis woote yoo xam ne boo demoon ba ci biir ci ngay xam ne li ñuy woote du dara. Ndax nit ku la jëlee ci nit ci boppam la la jëme. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg nit ñëw ne la li nga nekk bidaa la, moom mi la koy wax boo ko fekk ci woon ci lim nekk, waxuma la bidaa, waaye moom du lu kenn xam sax. Kon ñiy woote nag bokk na ci seen woote mooy fexe nit ñi fi ñuy defaroo tënku ñu loola dañ. Te xam ngeen ne loolu alal ju bari leen ci financé ngir ñu dugg ci dëkk yi, dugg ci kër sëriñ si, ngir jéem a ñoddi ngëmuk taalibe yi ngir màbb ko. Loolu nag jàpp naa ne képp ku yaroo ci ëttu Sëriñ Touba loolee da nga ci mucc. Ndax bu dee lu ñu war a xam la, sëriñ bi xam le na lépp. Bu dee lu ñu war a jëf it, jëf na jëf joo xam ne doo dox ba nit nett leen la gis naa ku ko def. Ndax Sëriñ Touba lépp lu mu def rek da cee wét. Doo gis ko la gis naa diw mu ko def, ba ci ay mbindam sax. Boo doon yër ay xasidaam di ko settantal, da nga yëg ne arab bi muy bindee, même boo jàngee grammaire arab, am na araf yu muy jëfandikoo yoo xam ne boo fa delloo mënoo koo gis. Kon xam nga ne loola leneen la. Ay jëfam tamit naka noonu, mbooleem ku mu yar tamit def na ci yow jikko joo xam ne foo nekk da ngay defare. Borom dëkk bi doy na sëkk, muy borom Daarul Muxti, nga xam ne moo nekkoon loxol ndeyjooru Serigne Touba. Bi sëriñ bi dem ci tukki bi, moom la fi bàyyi. Waaye ba mu dikkee, lam ko fi bàyyee lépp daa fekk mu gën a baax, gën a jag. Te xam ngeen ne li gën a jafe nga fonde dara dem bàyyi ko fi mu continuer. Bari am na nit ñoo xam ne buñ xasoon a fonde dara, buñ ko fi bàyyee ak nit, léeg-léeg mën nañoo dikk fekk lañ fonde mabbu te tàmbaliwaat lu metti la. Kon yooyu wares na ko cee roy. Buñ la dénkee dara, mboolem responsabilité buñ la mën a dénk, na nga ko téye ba ëllëg boo koy delloo ñu xam ne yow mi kat niñ la ko dénkee delloo woon nga ko noonu. Ndax sunu borom tabaaraka wa taala lépp lu waay def ëllëg dina la ko laaj. Kuñ dénk responsable, lépp loo ca def ëllëg yowmal xiyaam sunu borom dina la ko laaj. Ndax Yàlla du bàyyi dara, fi nga jëlee ak fi nga dugal ñëpp lay laaj. Bu fekkoon ne lenn rek lay laaj sax, man nga ne ci pexe doomu aadama mën naa rëcc. Waaye boo fàggoo alal ji ba mu lew, nga liggéey ko ba mu lew, Yàlla dina laaj bi nga ko liggéey ba mu lew, léegi ci loo ko doon jëfandikoo. Su fekkee daawoo ko def ci yoonu Yàlla, bu ëllëgee da ngay perte. Loolu moo tax léeg-léeg nitu Yàlla woo la ci àddiya, boo xamoon la mu lay woo de, lépp loo am di nga ko ci def. Ndax saxaaba yi ci loolu lan rawee. Seydina Usmaan Ibnu Affan, bu yonent bi daa laaj, day yëkkati lim bu baree bari jox ko ko. Ba benn bis ci àddiya yi muy joxe, yonent bi daf ko daa fanaanal ñaanal ba bët set. Kon àddiya lu foor la. Saxaaba yi loolu lañ daan def, di ko njëkkante. Buñ daa yëg lu baax dañ ko daa njëkkante. Buñ daa nekk ci kanam yonent bi dañuy yaru ànd akuk dal, ba kenn ku ci ne war ma ji muy àndal kenn xamul nu mu toll. Te Sëñ Tuubaa nee na saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, na ngeen leen roy. Kon ñoom bu ñu bëggee amuk taalibe, faw dañuy roy saxaaba yi seen jëf yu rafet yooyu, seen yitte ji. Ndax xam ngeen ne bu njëkk lislaam, xam ngeen ne ay jaasi moo ko taxawal. Ba nga dégg Sëñ Tuubaa ci jës bu muy wax tanaa soxal mawtamaha, saxaaba yi bu xare daa jot dañuy xëccoo dee, kenn koy naan diw bàyyil ma dee bàyyi la fi, ndax yaa ma fi ëpp njariñ. Kon loolu moo yéene te jàmm te Yàlla tax. Foofee nag fii ak àgguñu fa rek, am na lu des ci taalibe gi. Mooy bu sëñ bi laajee dara te loolu jàppandi ci yow, bul xaar ay mbokk taalibe di ko def.
Yëkkatil def ko, nga natt sa bopp, nga xool, ndax ab jullit day natt boppam. Léeg-léeg di nga def jëf joo xam ne boo doxee tuuti Yàlla wan la jëf ci, ndax dañuy wax ne joxe ci yoonu Yàlla dafay bokk ci li laabal wërsëg. Tey jii bari na ay entreprise yu dem ba daanu, ba ñu am jafe-jafe, alal bi ñu doon am di ay bénéfice delloowuñ ko ci Yàlla, ak Yàlla ja ci waroon a génn génnu ci. Loolu moo tax jafe-jafe am ci. Te loolu lu bari la ci suñu dëkk bi. Léeg-léeg da nga gis ku liggéey alal ju bari, waaye bu limee lam ci war a génne asaka, bu baree mu bàyyi ko. Te xam ngeen ne asaka suñu borom daf koo digle ñu di ko génne, di ko joxe ñu loru. Su fekkoon ne ni mu ko digalee defee nañ ko noonu, kon ñàkk gi ci àdduna bi bu jeexul tàkk yi dina wàññiku, dina wàññiku lool sax. Waaye li ëpp ci ñi nga xam ne ñooy génne asaka war leen, léeg-léeg duñ ko defee ni ko suñu borom santaane. Te dafa ñëw ngir def benn solidarité diggante jullit yi, ndax ay jullit dañoo war a dimbalante ci lépp loo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala da leen koo dénk. Loolu moo tax sëriñ si, bu nit ñëwee di leen jox addiya, yow mi leen jox addiya, bu leen ñee, ndax xamoo lu ci aju. Ndax buñ la doon wax ñaata ordonnance la ñuy jënd, ñaata nit la ñuy am problème ñu war leen a génn location ñu fayal leen, ñaata facture courant la ñuy fay, ñaata nit ñu nekk ci daara alxuraan la ñuy dimbali. Kon la nga leen di jox dafay mel ne dafay participer ci benn société boo xam ne dafay liggéeyal Yàlla. Nga war caa nekk actionnaire nag, waroo xaar ñu lay laaj dara ci loo war a def. Loolu moo tax ab sëriñ kenn du ko ñee, ab sëriñ kenn du ko ñee, ndax boo ko ñee li nga ko war a defal doo ko defal. Tey xéewal gu mu am, jàppal ne yeyoo na lu ko ëpp, ndax cër bi nga xam ne moom la am ci lislam, ndax diine ji ñi mu toll ñu ne diw kilifa diine la, loolee lu rëy rëy la. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul lekk sarax, addiya la daa lekk. Te addiya boobu ko saxaaba yi daan jox, léeg-léeg kenn andi dara, buy dem rek am ko raam ñëw ne ko kër ga de bàyyi ma fi dara, mu yëkkati addiya yooyu jox ko ko. Loolu moo tax sunu borom ne bu leen ko dee nuyoo, bu leen ko nuyoo loxoy kese, ndax daa am lu ko war ci yéen. Kon bu leen ko nuyoo loxoy kese. Loolee nag benn culture la bu dugg ci murit. Murit du nuyoo sëriñam ak loxoy kese, faaw dina ko nuyoo bàyyi ci dara, ndax loolu bokk na ci liy sàmm xolam. Maam Cheikh Fall daf doon wax ne doom dee leen joxe addiya te ngeen di xool ñi ngeen koy jox, ndax boo ko joxee kuy def ci yoonu Yàlla, bu ko sànkee fa la sab xol jublu. Mooy boo ko joxee kuy liggéeyal Yàlla, yow mi ko joxe faw sa xel day nekk ci liggéeyal Yàlla. Kon loolee nañ ko gën a bàyyiwaat xel, xam ne dëkk bii sëriñ bi nekk di fi liggéeyal Yàlla, muy dëkk boo xam ne naal yu baree bari am na fi mu taxawal ko fi, te lépp du moom waaye jaam ñi la, ngir yéene jaam ñi yërmande ak ñu gën a dallu bu baax. Moo tax waxtu wu ne muy sumb ay projet di ko fi def ngir bëgg lu jëmale kanam dëkk bi. Te loolu jàpp naa ne wareef la ci taalibe yépp ñu jàpp ci, ndax moom de képp ku ko dégg mbaa nga jaxasoo moom da nga ko sopp, ba ci ñi dul ay jullit sax. Ndax ab jullit dëgg-dëgg fi yëg mënoo def ak ñëpp rek am na lu des ak jullit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Madina nekkoon na fa sax ay yahud, daan jëflante ak ñoom jëflante bu rafet. Kon ab jullit fu mu nekk rek am ñu ko fa sikk rek, na xoolaat boppam te xam ne doxalin am na lu ci des. Sëriñ bi képp koo gis di nga ko bëgg, ku jaxasoo moom it di nga ko bëgg. Loolu jikko la, loolu mbaax la, loolu yiw la. Kon nag ku am ku mel noonu, lii sa waru gar mooy nga gën a góorgóorlu bu baax a baax. Nit ku ne war naa taxaw ne man day jomb naa sëriñ bi dégg ma ci loo xam ne lu ñuy tere la. Yow yaa ko war a jombale sa bopp, ndax bu ma ci déggee xaj na su ma jàkkaarloog moom dina am kersa. Bu ko defee nga yedd sa bopp, yar sa bopp. Ndax léeg-léeg booy settantal mbind Sëñ Tuubaa, boo demee téere bi mu tuddee Matlabul Fawzayni, day wax ne wa maskani salli minal fujaari wam nun alal ahli bi mayin jaari. Mag ñi nee na bi muy bind téere bi, su àggee ci lu mu bëggut suñu borom def ko ci dëkk bi, lu mu koy ñaan mu xàjjale ko dëkk bi, ne dañuy seen ay jëmmi malaaka di ko akkati di sànni di ko génne dëkk bi. Bu gisee lu muy ñaan lu mu fi bëgg, dañuy gis ñu koy ñoddi mu jëm ci dëkk bi. Léegi nag boo amee xel nga settantal ne wa maskani salli minal fujaar, Sëñ Tuubaa nee na suñu borom Yàlla nga ma musal ci kàccoor yi. Léegi mu wax ne wam noonu alal ahli bi mayin jaar, Yàlla nga ma xéwalem ndox. Ndox moom xéwal na ci fànn yépp, ndax robinet yaa ngay xelli, taw baa ngay taa. Kon boo gëmee ne loolu am na rek, war nga gëm ne kon la ko jiitu muy salli minal fujaar nangu na. Kon loolu li ñu ciy dégg mooy foo man di nekk, boo nekkul ci bëggu sëriñ bi, ku sori sëriñ bi nga, waaye boo nekkee ci bëggam ku ko jege nga. Kon Ñu ngi amaat mbégte bu baax, di santaat sëriñ bi bu baax, di ko ñaanal ak gudd fan lool, ndax ak dundam jariñ la ci jullit yi. Ndax xam ngeen ne lii fi teew tey jii ci bis bii ñu koy màggal, mu woote ko fii, te bis bi dëkk bi di mel ni penc ci Touba, mu woote ko fii, ay mbokki taalib bi jóge fu sori fekk si ko fa, bàyyi seen yitte. Loolu cofeel gu rëy rëy la. Tey ñëw bi ak dem bi lépp xéewal la ko suñu borom di def, ndax yéene bi mooy ñëw ngir def si lu baax, te suñu borom dafay fay yéene. Kon mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal ñaan goo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Ñu ñaan déwén ñun ñëpp ñu fekkiwaat ko, Yàlla mën na lu ko raw.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin.